Kii ñaan ak ki naan amin ñoo bokk yem ca daraja ca Yàlla. Ñu ngi ko dégg nag ci yonent Yàlla Muuse ak Aaruna, ndax Muuse doon def rapport bi naan Yàlla musal ma ci Firxawn. Fereeram Aaruna ma gën ko 3 at, ñoo bokk benn ndey, waaye Yàlla day seet lu ko neex def ko. Bu toppoo ne at kon Aaruna ay doon yonent, waaye ñoo bokk benn ndey baay. Muuse la Yàlla délégué. Ba Moussa ñaan nag, gis nga toujours conversation Moussa ak Firawna, boo amee dégg daa ci gis ni Yàlla génne toujours ne ñoo bokk risaala gi, waaye baat bi président bi moo di Moussa. Waaw, toujours ci wax alxuraan, dem dégg nga alxuraan amul ba Moussa waxul woon Firawna inni rasulu rabbil alamin. Ba Moussa jóge Madiyan def toor bu rëy ba mu def ci njuumte, mooy rey nit, nit ka di notable bu rëy, mu nëbb, ñu di ko seet ba gis ko, décider rey ko. Li tax gouvernement secret xawula mën a dëgër, li tax Yàlla ëpp gouvernement secret, Yàlla secret dadul am kenn ku ko ci jàppale. Ab gouvernement nag lu mu rëy rëy, président fokk mu am ñu ko jàppale. Ña ko jàppale ñooñu dañuy ami mbokk ki xarit, mënuñu leen nëbb seen bopp. Président bu ci foog ne am nga secret, réere nga li xew, sa nar narang ci mbedd mi. Te mës naa wax benn kilifa ne ko yàgg na bari caabi gën a mën a tëj, waaye mënu la tëj sa jëf. Jëf ji moom ci mbedd mi lay fanaan. Koppar yi day mën nañ ko tëj ak oto yi ak soldaar yi, waaye jëf ji ci mbedd mi lay, ci mbedd mi. Mais circuler comme gars yi. Ba Moussa, ba Firawna ne Moussa fu man rabbukuma, kooku tas di lisim la fu mu teere la wax ji fa man rabbukuma na yaa Moussa am déggu la. Xaala Firawna fa man rabbukuma, kuy seen borom yéen ñaar ñii, yow Moussa yow laa wax. Xanaa bi mu ne fa man rabbukuma ñoom ñaar la adressé, mais mujj na rosal Aarona na ko yaa Moussa direct yow laay wax, yow Moussa, ku leen yónni ku dul man, ku ngeen mën a am buur ku dul man. Rabbuna la si ahta kulli shay'in xalqahu summa hada. Mu ne ko kon fa ma baalu xurunu uure, mu ne ko ilmuha inda rabbi fi kitaabillahi yudillu rabbi wala yansa. Nu ñaan ñaan gi dugg ci waxtaan bi ci jeex ak mee ngi dëkk mal di niroog fajar juy bëgg a xotti ci aksi, waaye lu ñu yor ci luy gaañe mbaa luy lore mbaa wàññeeku départ kat bi Yàlla na koy boole jaayir ak baatin. Lu ñu doon mébét bu yàgg ba te kii di bëgg aksi Yàlla na ko indiwaale bi ormati rasulillah. Sidi Muxtaar bismillah. Buy doxi soxla dajeeg nit laaj ko turam, bu tur wa dëppeek am mu ne yoon wi dana leer, bu tur wa dëppeek ñàkk mu ne yoon wi daal du dina lëndëm. Kooku mooy faalu teera nag moo di lu la dal am ko ko fekke nga jiiñ ko ko. Gis nga keroog ba nabi dem Makka Medina te ànd ak xaritam bu baax ba Abi Bakrin Ibnul Urayxata di leen giide, Amir Ibnu Fuhayrata di seen sant. Dafa am waaju leen dab, waaja rey nabi la bëggoon, tudd Burayda, ànd ak 70 personnes, parce que guddi gi nabi génnee fekk ne médecin yi na labbe yu rëy yépp signalé ne waa ji juddu na at sàngam, am na at sàngam, at ab sàngam, mais tànk mu ngi Medina du am doole. Makkata dina ko génni nag dem Medina. Ba nga xamee ne weer mu ko waree génne jot na, dañ ko signalé, ñu dog gox yépp, fu yoon wu mag rek am na mag ñu fay, am na ñu fa jaar. Buraydatu nag Yàlla dogal moom mu dajeeg nabi, parce que moo jëloon yoonu Medinatul Munawwara ànd ak 70 personnes. Nee nañu Burayda ak Suraaxa ku ci nabi jëkk a dajeel, ñu ne ginnaaw bu mu géngoo ko Suraaxa la ko Buraydatu daje.
Nabi ne ko masmuka? Mu ne ko Buraydatu. Mu ne gees Ababacar ne baradallahu amrana. Burayda mooy firi sedd. Mu ne Ababacar sunu affaire sedd na guy. Kii Burayda la tudd. Kuy sa baay? Mu ne ko Ibnu Salim. Salim mooy firi sobe. Mu ne ko sobe nañu ku tudd Burayda, baayam tudd Salim, kon ja raw nañu. Ci gën giir nga bokk. Mu ne ko benn Sahmin. Sahmin nag mooy firi sa wàll, mooy ñu séddoo ku ne jël wàllam. Mu ne ko yée nan daw gaaw, lañ doon wut am nañu ko. Ku daje ku tudd sedd, baayam tudd mucc, pinc ma mu tudd dëkk ak gañe go tudd partaasoo séddoo, kon sunu affaire leer. Kooku mooy Faal. Abbas nag nee na ñaan nga dafa dëppoog lii nu bëgg a ñaan. Mu bëggoon nag ñu ñaanal niiw yi, teg ci ñaan ngoogu niiw yi ñu bokk koog ñoom ñaan ngoogu gi ci des nag nu moom ko nun rek. Ndax lu mën a bokk, li tax nu mën a bokk ak niiw yi seen ñaan wéetoo sunu gos mooy dañuy deey fekki leen, te ñoom dootuñu fekk si. Moo tax nit ñi xam ne ñaari dëkk bu ñu sañcandooyee, bii toxuy dem te kenn du toxoo fële ñëw fii, lu yàgg-yàgg bii gent. Waa àddina rek kay toxu fekk alaxira, waaye waa alaxira duñu toxu fekk see tund. Kon nu def ñaan gi ni ko sëriñ bi waxe. Fatiha 11 ci xul wala waxat ngir ñoom ak ñun. Kon fatiha, ayati kursi, xul wallaahu, fallaxi ak naasi, salaat fatiha. Ku ci wéetate am soxla di ko ñaan, nga jëfandikoo ko ginnaaw boo ko jëfandikoo fii tey. Yal na ko Yàlla def mu di gént gu dëppoog ruya saaliha jusun min arbaina fi shitta. Adon ko bi bismillahi, maa ngi leen ñaan ci basmala wa sab almasaani ak fatiha. Basmala bokkul ak fatiha. Fatiha ngi dale ci alhamdulillahi ba ci war a daaliin. Basmala ngi dale ci bismillahi rahmani rahim, foofu la yem. Fatiha ju àndul ak basmala nag, fatiha bu ànd ak basmala ka ëpp doole, du moroomam sax. Moo tax Sidaaji Malik ne at xooka bi bismillahi basmalatu wa sab al masani ak fatiha. Fatiha tudd sab al masani. Juróom-ñaari aay yi ñu tudd deux fois. Fatiha juróom-ñaari aaya la, aaya bu ne dañ ko tudd deux fois. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim, maliki yawmi ddini, ne iyyaka na'budu neeti wa iyyaka nasta'in, ne ihdina siratal mustaqim neeti siratal lazina an'amta alayhim. Juróom-ñaar yu ñu takkaraadu deux fois la, moo tax ñu tudd ko sopp almazani. Ko koy prime saayir bi, mais prime baatin bi mooy juróom-ñaari jikko yi nabi rawe ñépp. Maa ngi lay ñaan ci basmala, teg ci fatiha wa ayatul kursi. Boo ko nee cas di ko jàng, bunti asamaan yëpp ubbeeku, fekk arrêté woo du tëju. Def naa dinañ ci waxtaan tey, ndax ba mu teeree rek la Yàlla nee na bi c'est fini. Bul propagande te bul xeexati, yëf yi leer na nañ ko. Dof dof lu sa bopp. La ikraha fi diini qad tabayyana rushd min al ghayy. Bu ñu la expliqué sa Fatiha rek nga xam ne kenn waratul wax kenn dara. Ku dof dof lu ba dal ci ñag bi it yaa koy yëg. Dinaa leen ko wax léegi incha Allah. Sant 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 Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, gërëm gu amul limite. Nagar ni biig maa nga ci aéroport Abidjan, 8 heures laa fa toog ba 2 heures 10 ñu door a décoller. Yërëm ñaa ñi ma gunge yëpp ba yebal leen, ñu ngi agsi fii 5 heures moins quart bi ñuy noppeeg suñu yëpp di génn jëm Tëngéej. Te maa ngi naan gars yi fitna dina am, ndax damay jàngi ëllëg Dakar, te it ayewuma, yoon mayuma fa ma toog sax xaar jàng yi, yoon mayuma loolu. Jaaruma sama kër soxna, dama teggi rek dem Tëngéej.
Keroog ba may dem, Yàlla yóbbuwaale dat bi. Daan naa wax ñaare ne xanaa daal ma bañ a wax waaw, waaye bu ma nee waaw dinaa ci góorgóorlu lu ma mën. Am na xale yu ma àndal daaw, sama rakk ju baax ji Tafsir Sakho ci la. Nit dugal ko ci lu ko jural duma, boo xalaatee ne di nga mucc, gàtt nga xel. Oo nit, oo nit mu wuy si la, lan ko ooyee mbaa fan ko ooyee jural koy duma ca Yàlla. Yow ma ko oo, boo foogee ne mucc nga, gàtt nga xel. Leen jëme jural leen ay duma ca Yàlla, wala nga oo leen la nga leen def loo jural lay du jural leen ay duma ca Yàlla, wala nga oo leen ci lii bu laaj duma, def loo leen fa lu laaj duma. Soo gàttee xel ba defe ne mucc nga, kenn gënu laa dof. Ku oo nit ñi ci lu tax Yàlla fay leen, wala nga oo leen fu tax Yàlla fay leen, war ngaa xam ne pay googa di nga ca bokk. Te fii ku fi fanaan te Yàlla fay la, incha Allahu taala. Ñaar yëf rekk am nag, amul ñett: lu baax ak lu bon. Ku newul ci lu bon, yaa ngi ci lu baax. Ku newul ci lu baax, yaa ngi ci lu bon. Lu bon nag dafa ami borom. Seeni worom dañuy def lu bon, soobu yoon bu bon, jëm ci kër gu bon guñ dul génnee te ba ilaa yawmal xiyaam. Yàlla nu ci Yàlla musal. Falhamaha fujuruha, ñu bon ñaangoog, waaye alhamaha it taqwaha, ñu baax ngaa ko. Falhamaha fujuruha, nafsu lay wax kat. Falhamaha fujuruha kama alhamaha taqwaha. Su góorgóoree nag ba xam ne def na ci ñi nga xam ne sakka, kon xad aflaha man sakka. Su dof dof loo ba des ginnaaw, kon xad xaaba man dasaaha. Falhamaha fujuruha, waaw, falhamaha fujuruha. Amul benn bakkan bu xamul caañ-caañ, seytaane ko koy ñuux, waaye lu mu bon bon it xam lu baax, malaaka ko koy ñuux. Ñaari candidat yooyu nag séq leader boobu dañuy ëppante doole. Yoon wu bon wi, ñu bon ñaa ngi ko suub, di daw xel yu rëy, di def lu bon, di ko wax, dëgmal kër gu bon boo xam ne dara lu baax amu ci, te duñ ko génn ci ba ilaa yawmal xiyaam. Yàlla ci Yàlla musal. Yoon wu baax wi, ñu baax ñaa ngi ko sóobu, ndeysaan, mel ni ñu nag yéen, di def lu baax, di wax lu baax, di yéenante lu baax, di fekkante ci lu baax, di dimbalante ci lu baax, di waaxu di ñëkk rek ba jëm ci kër gu baax bu tedd googu di àjjana, te dootuñu ko génn ba ilaa yawmal xiyaam. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Niru ngeen ko nag torop. Dawaayir yi fi ñëw yëpp, maa ngi sant seen kilifa. Sunu borom dafa wax ci Alxuraan ne maa ngi jotal nuyoo sama sëriñ di seen sëriñ. Fii la daan toog ak mu jot, mais Sidi Abi Bakri Si, naj la Xaaj Mansour Si, naj la Xaaj Malik Si radiyallahu taala anhu. Dafa ànd ak papaam xalifa bi Abdal Aziz, xafasahu wa ayyadahu wa nasarahu alxaafisu annasiru haadi Mawlana tabaraka wa taala. Moo kuy kilifa diina, dafa ànd ak moom génn, moo ko teree teew si, waaye njabootam gépp ñëw na ak xaritam. Njabootam sax xama mooy ñan, ndax xanaa kenn ñem ñu fee taxaw ne nooy njaboot yi, ñoo fi nekkal njaboot yi. Babacar Si, ku ko ñemeñ fii jéem a wacc sa moroom, ñépp njabootam lañ. Dégg naa Yoro di wax naan déedéet, président nee na ñu oo leen ngeen wuy si, sant nañ leen, mais wuy si wuñ leen, seen bopp la ñu wuy si. Kii daawaa la boo xam ne min ibtidaai xalqi aadama ila yawmina hada. Mbaa mu wet la, mbaa mu rus la, mu di la tagg, tagg woo boo ca baaxalee, boo watul mbett dal la. Mu ngi mel ni nga ñug ko la bañ, nga ñug ko la bañ, mbaa ku la réere, kooku mutu la naqarlu. Ku la xamul bañ la, mutu la naqarlu. Ku la bëgg di la tagg, mutu la dépendre. Tagg bi mat a baaxal ak ŋàññ gi mat a tiit mooy ki la xam piir, xam sa saayir, xam sa baatin. Nga xam ne boo duggee lañ koy def, boo ubbiwul du ko xam.
Su ngeen tàggoo mu dem këram, nga dem sa kër, la ngay def du ko yëg. Su ngeen dendee sax muy wax ndànk, doo ci dégg, boo ci déggul doo xam li muy wax, su xalaatee doo xam lu muy xalaat. Kooku boo ko taggee tagg ngay erreur, ndax xamula kookoy kan. Ki jara déglu taggam mooy ki nga xam ne soo teewee ak mbooloo mu xam li nga nekke, soo tëjee sa néeg mu dugg ci biir, booy sàngu mu dox sa diggante bàjj. Da nga naan wa man ahsana, kenn gënu la rafet mi man waaja nga xam ne daawa na ay moroomam ila lay jëm ci santaane bi Yàlla, yemu ca wa amila mu def saali an daa ila laay wa amila saali an. Defe naa def ngeen ñett yooyu. Da ngay laaj ñaata attaquement la njool Màkka def, ñu ne waaw si, mu ne xiila vi ka na ñu xeex yi mu xeex fii kaa la. Ma dictele nga calcul mental vi ka waaw six kef 20 lëf gëdoog un vi ka na bi def na vi ka ci attaquement waaw six keef 20 lëf gëdoog un. Lu tax Seydi Hadji Malick mën a jàng lool ba si ba baxru bi mu woyee Rasulullah, kenn mënu koo way di tudd chiffre. Tu ko wax taarix, ku wax histoire, foog nga tudd chiffre 1900 tel mois tel. Mu xam ne dina diis ci basit bi mu way, ci baxru bi mu way. Tawil mutaxaarib ak basit dañ di mafaila, dañu gën a dang ci baxru yi ñuy woyee, poids yi ñuy teg pour way. Mu ne fi ñukk nag chiffre yi di indi leetar. Comme arabe dafa riis, si bu ne lettre la: A ba ja da h wa ra h pa ya ka la ma na sha a fa ba xa ra sa ta wa ra ba va ra sh. Sunu leetaru abajada ak bu français dañ leen ëppale ñetti lettre. Ci la ñu gëme bés penc ak deeg dekki. Waaye nag prononciation yooyu uute, mais benn la. Arabe bi dafa ñëw ne a ba j da, sëriñ ba loolu wax taalibe, maître ba ca école ne A B G D A B G D A ba J D. Ah Abbas jege ñëw na de tigi. Balaa ngaa xam nag ne benn la, nga dem sax ba ci biir. Mu ne bu njëkk bi jege ñu ne ma ne ko boo demee ba ci biir ca nga koy gën a xam, parce que K la ma na niroo naa K L M N K L M N K la ma na. Lif toujours un la, ba deux, jim trois, del quatre, alkuber cinq, waaw six, racine sept, ablonk huit, tatank neuf, baas jeex, ñu dugg ci dixième. Yaa 10, keef 20, lam 30, mim 40, nun 50, sa 60, ay ndega 70, fa 80, laat 90. Dixième jeex, ñu jëm ci 101, xaaf 100, ra 200, sin soo 300, ta tombe 400, ñetti tombe 500, xadam dellu 600, del jutoy 700, ta tànk jutoy 800, xëy ndigal 900, sin rasu toy 1000, abajad jeex. Maodo nag di wax ak yow ca leetar ya. Au lieu kon mu ne 26 maxaasihi day gudd, mu ne la maxaasihi huit ka. Nga dem ci isaabul jamil na waaw six la, keef 20 la, lif un la, nga boole loo am. Am ñu ne déedéet, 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 maxaasi yahdi la, du vikka yahdi la. Yaa 10, alkubeer cinq, del quatre, loo am? Waaw góore waay. Am déedéet, du noonu, du vikka, du yahdi. Ñu ne lan la? Mu ne kabidan keef 20 ba 2 del 4, 26, 19, 25. Hadji Malick ne ala xilaafi werante la woo xam ne ataana dikkal nañu min sabil xidami ci ñi jiitu woon tey def histoire Rasulullah. Waaye kii musula noppaliku, daana far teg gi dóor ci ndeyjooram ne bu nuxura gi gëjee naan ci dënnu gileem gi, kër gi fande. Kii wax na, kii def na, def na it xaal. Daana jënd lu mu soxlawul, jënd ko ci noonam, jënd ko ci prix bu ko jarul, maye ko. Ku mën loolu, Muxtaar, ku mën loolu, jënd loo soxlawul, jënd ko ci sa noon, jënd ko prix bu ko jarul ba noppi joxe. Xam nga si daaj Maalik jasawlaa naa xayran. Xam nga dàmbale na la benn way wow wax la ci xeeti oote yëpp, mais boo demee ci nuuna it wax na fa loolu. Nuuni ya dafa am ñoo xam ne njool màkk ah yaa kay ndeysaan Jeng, yal na la Yàlla yombalal junne. Sunu mbokk mu baax boobule, bàcc Jóob. Way dafa way benn bayte bu neex, def na sàngara neex ci man jamono bu nekk ci kaas keneen di ma ko jox, waaye boo feccee jënd ko rek mu wex xàtt, dootul neex. Moom Mbaye Diop Salim yi li ma bàyyi sama kër, parce que Babacar ñu ngi gisee alxames ma tukki ajuma gannaaw la moo ko fa bàyyi, moo mbokk yi fi toog yépp. Yàlla na leen Yàlla jàppandal wërsëg bi ormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jaawu ci noonu ya balaa nekk, jaawu min wajhihi almuniri wa min wajhihi aljamili wa jaawu bil ayati kama jaawu bi yadihi alyumna.
وبالغزوات والآيات يا وبالغزوات والآيات ينن وبالغزوات تيغني وبالغزوات مدنين وبالغزوات الحاج مالك نين وبالغزوات يا ينن وبالغزوات موضنا وبالغزوات موضنا وأصل وال موضنا وإهبابي موضنا إلينا ما
جميع المسلمين
موضنا وأرض موضنا من صلوات
بار المبين
موضنا سلام ديب
ذلك ألف ألف
موضنا يهوب علينا موضنا وإنا نسمع موضنا ونسمع
بعد يكفي ذات لا جوني
يا وبالغزوات والآيات جاءوا كما جاءوا من الوجه المسون.
Lii ñetti oote yépp si daañu Malik dëxiñ na ko ci wenn way. Bil xasawaati jaawu baxdahum wa baxdahum jaawu bil ayaati wa baxdahum jaawu min wajhil jaawu wuy si nañu nabi par force. Ñenn ñi bil xasawaati ci ñaaf ñàppati jaasi yu dal te jàmbaar yor ko. Buñ demee ba ne xaax rek di jéem a upp di yéem a tekki ne bi na dereet a gawar. Loolu sax guddi sax bëccëg jaas yi dal si naa lu jaar fii mel ni gaynde, am sa tollu ko fii gën a mel ni gaynde, Jaafar gën leen a gaaw, seen Omar ku ko seen taw toftaleen jaas yi rek, amuñu fu ñu nokkee bañ ne woo wow laay laay la laa wooy laay laay la laa fam ay la yow noonu laay laay la laa. Ñooñu la leen indi bil xasawaati jaaw ma dem. Ñenn ñi jaaw bil ayaat, aaya yu toftale te ku yu diis yu metti, santaane bu ñëw mu teg ci dige, Dige ba boo ko xoolee lu santaane ba diis diis mu oyof ci yow ngir dige ba. Lu mu tere lu mu nekk, lu mu tere lu nekk mu tëkku teg ca. La mu la tere lu mu neex neex ci bakkan boo xoolee tëkku ba tey gor mu si nga sib ko. Yàlla lu mu santaane ba noppi santaane wul noppi. Moom nit ñi waaye ba mu ne def leen yamu ci dafa def dafa dige. Li mu la sant nag lu mu diis diis boo xoolee dige bi te gëm ko dootul diis ci yow. Amul lu mu tere nag noppi, lu mu tere lu mu doon tëkku na teg ci. Soo xoolee tëkku ba lu tere ba neex neex naqari ci yow. Jaawo bil ayaati baadaw wa yun qamtarira ak kullama nalajat juluduhum badalnahum juludan xayraha ak suq ila min xislin laa yakulu ila alqaatiuna. Aaya yu tax yu tar yooyu di wax repas safara. Doom la bu ñuy wax saqum, moom la ñuy deseeroo. Saqum xob ya dafa am dëkk, doom ya am dëkk, dëkk yaa gën a dëgër rab. Ñu daas ko ba mu ñaw poson ko def ko ci safara ba muy gàkk. Moom lañ lay jox par force nga nangu ko deseeroo ko. Soo ko sexee mu bënn si tuñam ko moom dëkk ya. Mu xotti su put, su jàllee benn sa mbaq jaar ci suuf suuf rot te ñu toxa te ñu jox te ñu joxañaat la beneen te dinga ko nangu. Ndox mi ngay yor mi ngay naan kaas yooyu loxo sa loxo boo ko téyee kaas bi ruyal say baaraam. Soo ko sexee mu boole sa mbaq ak say xalas sotti ko ci suuf. Te nag dañ leen sanse yaram bëccëg bu ne 70 yoon. Danañu lakk ba dootuñu ko yëg ñu sansewaat ko, lakk ba dootuñu ko yëg ñu sansewaat ko. Kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan xayraha. Lu tax li yuzuqul xalaaba. Waa safara kenn ku ne sa deru yaram talaayu doxu ñetti fan la ci girim pour nga mën a dékku mbugal mi. Jiit ju toll ni mbaam ngonk mënu la fett ci yaram bi. Waa àjjana it ni ñu leen bëgg a beggale lii mënu ko dékku ci neexaay, dañ leen di yokk kattan duñ ko mën a dékkoo. Ñooñu aaya yu tiis yooyu leen indi. Jaawo bil ayaati wa jaawo bil xasawaati wa jaawo bi waccil masuuni. Am na ñoo xam ne nabi dafa rafet ñu di ko xool ba tuub. Da ngay jóge ca banlieue ba ñëw Dakar di dugg si, fekk muy waaraate, nga xool ko ne kii di bu ma juddoo ba di musuma ko gis. Marchandise nga doon jëndi de, mais fa ngay nekk ba bitig yi tëj, nga ñëw fekk magasin yëpp dañ génne accessoire di dellu ngoon rombaat ko taxaw fa ba 6 heures bitig yi tëj, nga faf fa am un mois faf ñaan kër tout. Ñoo taxit baa dahum jaawoo bi waccin masuuni. Suñ borom dafa defar na bi saa yi rek baate. Soo rafetul jikko soo ko gisee bëgg a taar bi, soo rafetee jikko nee naa ku ko gisoon ku Yàlla mayoon nga gis na bi daa gis ku rafet a rafet, ku jëfante woon ak moom daa jëfante gor, ku ko tàllaloon loxo ñaan ko tabe tabe tabe, ku ko tooñoon te du Yàlla nga gis ku mën a jéggale te du Yàlla, te du Yàlla. Ndaw si jëkk sàcc te Yàlla ne saariqu wa saariqatu faqati'u aydihimaa. Juddu bu yéele ci Madinatul Munawwara bañ ko jugé te dëggu te sàcc gi dëggu, ne bee dogal boppam loxo, parce que moom moo doon procureur général, moo doon imaamu ratib, moo doon professeur bi jàngale, moo doon général d'armée bi, yépp la kilim kimile woon. Jàkk ja quartier la woon, école la woon, tribunal la woon, jàngukaay la woon. Moom kenn moo doon doxal loolu yépp. Lu ñu tasaare tey ci àddina bi mu bëgg a tëj, moom kenn moo ko doon doxal. Ba mu téye ndaw sa te bëgg a dog loxo bi, Seydou Ibn Arisati ku la bi bëggoon la, mag ñi dañ ko déy ne ko yow ku la bëgg la demal tiiruwaan ko. Mais bu mu ñëwee di wax ak moom nabi dafa siggi, mais maa ngi gis nabi ni bët yi xonq, mu ne ma yow yaay jéem a tiiruwaan ku Yàlla teg loxo. Wa tallahi alazim, géej naa ci màggug Yàlla, law anna Fatimata bint rasul suriqat la qataatu yadaha. Fatimatu sama doom ji maam lul moom bu sàccoon ma dog loxo. Nee na bi nabi tegee loxoom ci loxo tënk ndaw si di ko dog, ñu nga gis ni loxo yi ni loxo yi nabi loxo ngir yërmande ak ni bon bët yi xonqe ngir nar a àggali santaane Yàlla.
Armée leen indi, ñii jaasi ya leen indi, ñii aaya Alxuraan yu métte leen indi. Yooyu yett yépp nag la Maodo rënkale ci benn benn way. Dama wax nag ne yéen waa sant Yàlla ak mbokk yi leen wuy si ak ku tant tant bu mel nii ku mu doon war naa wax Yàlla jërëjëf, ndax kat yëfi Yàlla du ku mu neex nga bokk de. Ah, soo feebaroon di nga ñëw, munu sañul, amuloon droit feebar loolu. Soo rafle woon boo ñëwee rus du nga ñëw, amuloon droit tubéy tëli ticc. Soo jàqoon ba ne suba fu may dem di nga ñëw, mun la woon a suur fitna yeeg naqar yi. Soo feebar la woon koo mun la jox ginnaaw doo ñëw, mooy yëpp mu fanqal la ko. Sawar loola nag gëm loola la xew nga ñëw. Ku nangu nguur ak Yàlla gi, dëggal ndawal Moustapha li nangoo siiwal Alxuraan, soo dee dem ajana. Am déet? Lu Yàlla wax ca Baqara, Saalihu: wa basiri alladina amanu anna lahum bi anna lahum, wa basirum alladina amanu anna lahum. Alxuraan ay liggéey noonu, waaye ba ji Abbas jàngaale ñu dëggalal ma lazina amanu ñooy ñan ñu nangu ne maay buur. Amanu xam nga lu muy firi? Dana firi dëggal, dana firi ngëm. Su dee côté Yàlla ngëm lay doon, bu dee côté Muhammad dëggal lay doon. La si na gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ ne maa buur, waaw amanoo ñu dëggalit ne maa yónni ñu Moustapha, noonu ngay firi. Amanoo bu dee Yàlla ngëm la, bu dee yónnent dëggal la. Wa basiri bégalal ma ñan la si na gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ ne maay buur man kenn, lu yëngu man la, lu dal man la, lu rot xam naa, lu lëndëm ak lu leer laa yemale, maay dundal, maay dekkal, maay tooxal, maay teddal. Dinañ koy teral sax ci wax fasa ngi ne wax teggin, duñ ko féete lu bon. Gisal qul ala malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tansi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika al xayr, bi yadika al xayru na pat. Loolu teggin la. Yaay jox nguur ku la neex, yaa koy foqar ci loxo yi ku la neex, mu defi dund mbaa mu jeex ñu robi ko keneen jël. Yaay teddal ku la neex donte yow yowu ko woon, yaay toroxal ku la neex donte ci teraanga la xëy, yaay teddal ku la neex donte ci mbaadoola la xëy, yaay toroxal ku la neex donte dafa fanaanoon ndombal tànkit. Mu ngay wéy ci melo Yàlla. Tuxrijul hayya minal mayyit, yaay fekk yéefar mu jur waliyu. Wa tuxrijul ay mayyita minal hayy, yaay fekk jullit fexe ba mu jur yéefar, yéefar bu ñuul kukk bu jigéen ak yéefar bu ñuul kukk bu góor, ñoom ñaar ñooy jur tuubeen, tuubeen yi jur jullit, jullit yi jur alim, alim yi jur waliyu, waliyu jur wayu. Mu delluwaat nag, noonu la addinay doxee rek. Toolu ji layla fi neheere. Allahu akbar. Dëgg gu leer. Ñetti gaay gi bu nabi ma di waxtaan yër seen leen nii, daf naa bu kenn waxtaanee démb am, parce que ñett ñooñu ku ci ne sa baay def nga nëbbi loo xam ne suñ ko nettalee nga rus. Su leen seenee ci jotaay bi nag danaan bu kenn dem àllaaxira su li fa jëf joo xam ne dee ku ko def ka ko def dee na bu yàgg nga di ci toroxal koy dund. Ikramatu ca la woon, xam nga ko ko jur Abu Jahl, kenn réeréwu fi mu jaar ak Rasulullah. Foo yër ci téere ñu ne an Ikrimatu an diw an diw, mu jël nekk Ikrima Rasulullah, te Abu Jahl na ko jur. Ak kan? Omar ibn Hash, xam nga ko jur? Walid ibn Mughira, Hazim ibn Wahi la ko jur, te moom mujj nekk gouverneur u Caire, moo indi l'islam Caire. Nabi dund na ba dee, islam jéggiwul ardu Ijaas, ardu Ijaas dund la, waaye nabi jéggaliwul l'islam, nabi jéggaliwu ko genn dex wala genn géej. Ginnaawam la gaa yi xuus géej gi jàll ko. Sinon Omar ibn Hash, Hash ibn Wahi la ko jur.
Kooku ni mu bañ rasulullahi ak buñ la nekkoon digganteeg moom, doom ji mujj nekk gouverneur ci l'islam. Ak kan? Xaalid ibn Walid bi. Suñ la joxee poson sax nga di ko lekk ne bisimilah, Xaalid na bi ne dina rees. Xam nga ku ko jur? Walid ibn Mughira. Ah waaw, de Abbas ne ki Yàlla xas baayam, Yàlla xas na ko. Kenn bu muy tuub, gars yi dañ ko ne amuloo jom, yow li Alxuraan wax sa baay, yow ñëpp waroon tuub nga des. Mu ne isaa jaal xaqu zaalal mira, gor bu gisee dëgg nangu ko, te kii li mu yor dëgg la. Yàlla ni mu xasee bàyyi waa jooju, kenn musu koo xasee nit. Déedéet, dafa xas jikko ji la jëkk xas ba teer, yemu ca mu xas bind ba, yemu ca mu xas juddu ba. Moo mën a xaste ku xas sa jikko, yemu ca xas sa bind ne aka dëngi tànk kotone nopp, yemu ca mu xas sa juddu boobu xas sa fi la yem. Wala tuti kulla alaafin maayinin xalaaf nabi rikk waay rikk waay bu topp xaj bii. Waaja la waxkat walin mu xirata da doon dàggante teg na bi wax ko, wax na bi wax bu ñaaw. Sutam ku tuuboon la, ñëw na ci Rasulullaay ne ko tuufil ma fii pour sama maam tuub. Bi ci nabi tuuf la ñuy wax ko ko, mu ne ko lii lan la doon? Mu ne ko dama bëgg Yàlla dugal sa xol bi leeri liimaan nga si di ngën ji mbindéef la. Daf ko wéq mu tuuru. Wax bu ñaaw la ko wax, wax bu kenn dul def sax ci rajo. Te ba ca fa ndey tuur ndox ci pot nga jox ma ko ma naan. Tuur ndox moo di dem ca wanag wa, waxuma fas ndaxal, waxuma fas ci ndaal yi, waxuma tànk ci ndaal yi, tuur ci suuf. Déedéet, tuur ndox mooy la nga naanoon démb ba soxla ko wiide. Abbas na ne yaa noonu léegi yëfi Yàlla du ku mu neex bokk, ku mu bëggul nga bokk ci doo ci bokk. Mas naa ko fi firi sax daaw, xam fàtte ngeen ko mu déet. Dama ne wa rabbuka yaxluqu wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyaara. Bu ngeen gëstoo it yéen ñaar la gaa yaa ngi xoolante di okkante, ma xooleen ñu gaaw di gëstu keneen. Yéen la antuma. Yàlla yëfam du ku mu neex nga bokk, mooy délégué ñu ko neex. Gouvernement sax buñ ko formé, président de la République cabinet moo koy tànn ba noppi. Bu tànnee ba noppi ne ministère yi ci des jël leen. Yàlla daf fi indi ay yëf, indi fa ay nit. Yëf yi mu am ci yu mu moom, yi mu moomal boppam nag mu am ay nitam yu mu ko dénk. Wa rabbuka yaxluqu wa yaxtaaru maa kaana lahumul xiyaara. Ah, président invité añ rek tax na ku xiif añ. Ah, président invité ne tey añ, ma ne mën naa tax ku xiif rek dem. Ku fa dem te boo carte boo yemee ci dañuy rek am nga chance ngay kumtaaba ba. Waaw, président mi fi ñëw démb maag moom du fi jóge ginnaaw ëllëg. Su ma nee ñëwal yëfam ba ku mu neexul du ci dugg massa Yàlla. Alimul xaybi wa saada, ki nga xam ne laa ilaha illa hu alxay alqayum la taquduhu zina wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al ard wa ma baynahuma man sa lasi yasfau indahu xanaa illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Mën naa nekk tëyoog nasru bil aksi, mën naa nekk tëyoog nasru mansuus ci ata bayaan. Wala yuhituuna bi shay'in min ilmi illa bima shaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Ayatu kursi am na ñaari ard, benn bi ci suuf lay maas bul juum, benn bi ci kaw lay maas. Wala yuxuduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim. Gaa yi déglu leen rek, góor gaa ngay joxe mooy kan, Yàlla ngay joxe mooy kan. La ikraha fi diini qad tabayyana rushdu mina al-ghayy. Yëf yi leer na nañ. Faman yakfur bi taaxuuti wa yu'min billahi, nga wóor borom ne faqad istamsaka bil urwatil wusqa laa nfisaama lahaa wallaahu samii'un aliim. Bi solo am na nag ñaari parti am. Ñun am nañu président, am na ñu ne feneen, am na ñu nelawagul. Ah, guddi gi am na ñu nelawagul ci te ne ci leneen lu dul lii. Yàlla siise nanu nag ñun ñëpp. Mu ne allahu waliyu lazina amanu.
Ñi gëm sama nguur, nangu yonent ak Moustapha, gëm dekkal, gëm na dinaa duma dinaa fay, ñooñu maay seen président, maay seen njiit. Na may defanteeg ñoom? Yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Waaye wala si kafaru awliyaahum taaxuut atte bayaan bu rëy ngi foofu saliw. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Lu waroon a tegu foofu? Bu mu xaabal amoon kañ bu Yàlla ne man Yàlla maa yor na si jullit, maa koy teg ci yoon wu jub. Bu mu xaabal amoon, daf naan Iblis a yor ndosuk yéefar yi, moo leen di dugal ci lu bon. Waaye nag du fa turu Iblis bi sës ko ci bosam. Ba mu ne allahu waliyu alladina amanu, muy mubtada, jumla ji di xabra, yuxrijuhum mina sulumaati ila nuur. Waxul woon ne wa taaxootu waliyu lasina kafaru, daf ne wala sina kafaru awliyaahumu taaxuut ca gannaaw ak gannaaw gannaaw, yuxrijuhum mina nuuri ila sulumaati ulaika asaabu naari hum fiha xaalidun. Sadaqallahu, sadaqallahu. Yoon waa ngi, ku teggiwu sa tànk ba su ruurotee rek nga tabbi àjjana. Sunu borom nee na njool màkk te ku bu rëy ñàkk gëm alxuraan baaxul. Jàngal lan xam 66 67, nee na ko wa kasaba bi qawmuka wa huwa alxaq. Allahu akbar. Wa kasaba bi qawmuka wa huwa alxaq. Jega say teel responsabilité. Say mbokk ngi weddi na samay wax, weddi nañu samay wax, waaye weddi nañu dëgg de. Ne leen nag maa ana bi wakiilin aleykum, du man maa leen di garanti ëllëg bu ngeen dajee kii ngeen weddi. Lastu aleykum bi wakiilin, waaye daal li kulli nabiin mustaqar. Allahu akbar. Lu ñu date lu noppi, lu ñu date lu ne dina agsi, ndéem kaka date wax na dëgg. Kañ lañ date woon jàng yi? Yàggul. Waaw, ma ne ma ñëw sax ci yow wala ci man. Li kulli nabiin mustaqar. Tey loo bu ne am na bés. Bés moo tax a ñuy suuf bokk ko ci bokk benn poqataani malaaka moo xam ne ci malaaka yi gën a xiiboon la. Suuf yi juróom-ñaar moo koy bokk bu ñuy dem bés pénc. Asamaan yi juróom-ñaar si julli bokk ko, mel ni ku demoon xew-xew ba mu tas nga bokk sa basañ di ñibbi. Wa samaawaatu matwiyatun bi yamini subhanahu wa taala li kulli nabiyin mustaqar. Tey loo bu ne am na bés. Bés moo futtee ñëpp solu man kenn. Bés moo gisee jant bi ba ko ne sa yuur di bax, nga xam ne safara tarmi bi sararin kal qasri ka annahu jimalatun sufrun. Di ngeen xam ne tey loo bu nekk am na bés. Li kulli nabiyin mustaqar. Lu yàgg-yàgg wa sawfa taalamuun. Bés bu ñu jiitalee safara muy ñëw, 70 ceen lañ koy ceene, ceen gu ne 70 malaaka koy téye, muy xasaraayu pour song si nit ñi di diri malaaka yi. Li kulli nabiyin mustaqar fa sawfa taalamuun. Bés penc sa tànk dina tegu si junney tànk, junney tànk war ko ngir seeraas bi. Sa der day fos, day robeeku di tuuru ngir jonjante bi. Kenn ku ne di nga dégg su yuuru moroom di gax bax naan bax bax xat xat ngir tàngaay bi sekk. Li kulli nabiyyin mustaqar. Ngeen déglu tuuti. Tey tey bu ne am na bés. Bi nga juddee di góor fer, dañ ne di nga xaraf, di nga xaraf nga defi caaxaan. Bañ na ginnaaw leen la nga defi caaxaan, dañ na tey la raw buum yi ngaanaan bi ñëw, paaka ñëw. Li kulli nabiyyin mustaqar. Di nga génne ñu ne sa morom yëpp takk na jabar, nga naan moo man fu ne jar ba am jabar. Ngoro feeñ, d'accord feeñ, may gu jëkk dugg, ñu tudd bés, ma ngi daje ci jàkka ja ne alxayri diw diw. Li kulli nabiyyin mustaqar wa sawfa ta'lamun.
La musa may doom ne ma ko maye sa baay. Nga toog 2 weer, soxna si deret ji soppeeku, nga yóbbu ko docteur, ñu xool ko ne mu ngi ci ñaari weeram, mu am 9 mois. Li ñuy wax maqaadu dikkal ko, te moo di aw mat. Boo gisee mat di métti, doom jay décollé pour war a génn, parce que xale baa ngi taxaw ci biiru ndeyam, day taxaw waaye day mel ni élastique. Bu yaay ji toog day lemu, buy jóg day jóg. Su dee góor, fiiraay fiiraa ngay Yàlla àgg na ci góor. Soo ko ëmbee yow jigéen, du la jox kanam, ginnaaw la lay jox. Su dee jigéen nag, da ngeen di dëppoo. Baaraam yi ngay gis ñu xar ko, dara taxul ñu xar ko. Boo amee bande di ci takk, foog cat la nga xar ko. Baaraam yi la ñu rofale kole koog deret, mu yàq si yaxub digg ginnaaw yi. Ay def nag largeur boo xam ne du ko seere. Buy jóg nga jóg, buy tëdd nga tëdd, buy daw nga tëdd ngay daw, bu toogee nga toog. Soo toogee nag ba gën a àddina jot, Yàllaa yebal docteur kat xelam àggul ci sant xale bi wëlbatikul. Yàlla naan gos bi génn ngi jot, te kat lu yaa ak lu sew ku koy génne, soo bëggee mucc da ngay jiital la yaa. Mbagg gën a yaa ay yeel. Su yeel jëkkoon a génn, nit du juddu, mbagg yi day takk. Suñ borom na ko tourneel de classe boobu muy def nag, def ñuut ñuut ñuut, yaa ji di tuur lu weex, di tuur lu weex, mu ne ñuut ñuut ñuut. Ba mel naan ne circonstance bu mel nii may na ma gan ba tey. Àddina naan na yokku naa ba tey ci lu mel nii. Yàlla ak yërmandeem arbitre ne bàmmeel mu ñëngil, àddina yokkul. Xale bi ne safet juddu. Li kulli nabiyyin mustaqar sawfa taalamuun, sawfa taalamuun, fa sawfa taalamuun, sawfa arfu taswif la. Yàlla na nag liir génn na, mënu leen dara. Afara'aytum maa tumnuuna a antum taxliquunahu am nahnu xaaliquun. Bi ngeen joteeg seen soxna yi, ndox mi ma jëlee ci seen gannaaw placé ko bi bër setee, da ngeen sol buus dugg ci biiri ndaw sa defar doom ji, wala da ngeen xëy rek sangu liggéeyi, man ma des fa? Yàllaay laaj. Kenn tontuwul. Afara'aytum maa tumnuuna a antum taxliquunahu am nahnu xaaliquun. Kuy bind, kuy def lu kenn fekkewul, lu la neex def. Yàlla bu ko neexoon, sa jabar dina wasin nga yuuxu, parce que dina indi loo musul a gis. Waaye ndeysaan, yaakaar gi nga yaakaar ne doom ngay am moo tax mu jox la doom. Léeg-léeg sax mu fexe ba nga niiroo ak moom, te ba mu koy def fekke woo ko. Koy def la fekke wu, lu ko neex def. Afara'aytum maa tumnuuna a antum taxliquunahu. Billaahi, sama yoon wii ma tukki, li tax tukki baax, dëkk bu ñuy wax Yaawundi, ci weer wii génn, ak soxna wasit na fa doom. Nit ñi dañu mujjoon di ko seetaane, bopp ba nit la, li ci des di bonaat. Wallaahi, jàng na fa ay bi, daf ma ko fàttali. Ustaas, Yaawunde nit juddu na fa ci weer wii, mu ngi ca journal ya. Doom ja bopp ba di nit, la ca des di bonaat. Professeur boo ko seet di docteur ne bopp xale bi, bopp liir bi, bopp 10 at la, bopp nit ku am 10 at la. Ab gone la fa bu am at yu bari, mën a góor a jóg taxaw. Dégg naa nag lu seen waa kër togg moom kenn mu lekk ko. Am poids. Doomi toskar yi yemu ca di fiire yaay jeeg baay bi. Baay bi ñeme ñu tëla jegeñ yaay ji, bu ko jege ñëpp, bu ko fëggee ko fëggee góor gi moo xamadi lu dem. Abbas Ndaw ci sama doomi nijaayam, ki jur baayam ak ki jur nguy sigi njaay ñoo bokk ndey ak baay. Ma xeet ma may dal ca këram, taagu yande la ak siga yande. Taagu njaayee jur seen way jur, siga jur nguy. Dama fekk doomam di ngénte, ma ne ko foog nga jox ma yeeli ma. Abbas a ngi luñ la waroon wax nag, ñu ngi ko koy wax rek, waaye moom ku doon góor la. Waxuma yeeli maam sax, waaye jox na ma yeeli papa. Wax leen ma maa tum noona a antum taxliquunahu am nahnu xaaliquun.
Bi ngeen ànd ak soxna yi ba ma jël li ma soxla teg ko fa ma ko teg, te atelier boo xata ni biiri jigéen, ouvrier bu toll ni malaaka dafa liggéey, génne fa lu waloore ni nit, doo ko fekk ci benn atelier. Atelier bu xate ni biiri jigéen, ouvrier bu toll ni malaayika liggéey fa lu waloore ni nit. Li gaa yi mën a jàngat dem ci weer we, avion yi naaw ak yëpp, wax naa leen daaw jég na leen, man nawaguma xam-xami kenn, balaa maa naw naawe xam-xami kenn, ñu fexe ba dee jóg fi, dee mu soof mi tas kër yi. Te ku ne ak siwul suñ dëgg waxul dëgg ak si na seen dëkk. Ku man dara na ci wax lamb maa ngee lay yi, lamb maa ngee lay. Aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin musayyada. Lu sentinelle yi bari bari, lu pale yi kowe kowe, lu miir bi fatt fatt, luñ ci def def courant, sama ndaw dina ko bëtt jël ki ma soxla. Aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin musayyada. Ko am man na wax ci dee, waaye dee mu soof mi di tas kër yi ba mu xew yi waay. Waaye Abdou Gueye, lamba maa ngi lay naa mbër mu ko seppi. Waaw, fexe ba dee kenn dootul dee. Sun borom ne seen doom yii ngeen di toftaloo ba ma koy bind, fekku leen ko, yaa ngi bureau ba wala atelier ba, mbaa yaa ngay nelaw, lu ma neex def.